4000 ñaawteef ci màggu borom baat ba. Wax laa ilaha illallahu dinay waral jigéen Yàlla ak firdawsi ak dem ca péeyam ba. Loo mën a def ci sa àddina ak lum ñaaw ñaaw, bu fekkee ni laa ilaha illallah boobu moo nga mujjee wax, aljana ngay dem directly. Yonent ne ku kay wax dee ca doonte ku daa mooy la, dinay dem jinaanillaahi ndeem dee na ca baat ba. Baat boobu ngeen am chance wax ba pare noppi. Dinaa xam ñen ñoo bëgg suñu borom far seeni bàkkaar ci yéen. Rabbi laa ilaha illa Allah, rabbi laa ilaha illa Allah.
Rabbi laa ilaha illa Allah, rabbi laa ilaha illa Allah.
Rabbi laa ilaha illa Allah, rabbi laa ilaha illa Allah.
Rabbi laa ilaha illa Allah, rabbi laa ilaha illa Allah.
Mada dahru wal ayyaamu wa zanbu xaasilun.
Rabbi laa ilaha illa Allah.
Mada dahru wal ayyaamu wa zanbu xaasilun.
Rabbi laa ilaha illa Allah.
Wa saaxa guraabul bayni mu'lina rihlati.
Rabbi laa ilaha illa Allah.
Mada dahru wal ayyaamu wa zanbu xaasilun.
Rabbi laa ilaha illa Allah.
Wa saaxa guraabul bayni mu'lima rihlati.
Rabbi laa ilaha illa Allah.
Mada dahru wal ayyaamu wal jismu aabidun.
Rabbi laa ilaha illa Allah.
Siwa llaahi warrahmaanu xaaliqu jussati.
Rabbi laa ilaha illa Allah.
Mada dahru wal ayyaamu wal qalbu shaakirun.
Rabbi laa ilaha illa
Siwaahu wa minhu dahra jalbu maishati.
Rabbi laa ilaha illa
Laqad daa umrun saatun minhu tushtara.
Rabbi laa ilaha illa
Sama wal ardi ayyata dayati.
Rabbi laa ilaha illa
Walakinnama arju talaafiya rabbina.
Rabbi laa ilaha illa
Wa illa fahabni haalikan ay halkati.
Rabbi laa ilaha illa
Rabbi laa ilaha illa Allah, rabbi laa ilaha illa Allah.
ولا بد من شكوى إلى الله كربتي.
Rabbi laa ilaha illa
وما لي خير الله جابر كسرتي.
Rabbi laa ilaha illa
وهل يا باب الخير يا رب لم يفيد.
Rabbi laa ilaha illa Allah.
لذاك صرفنا بك وجهتي.
Sphère of silence.
Rabbi laa ilaha illa
Jërëjëf.
Illa Allah, Rabbi laa ilaha illa Allah.
Ñu déglu, ñu déglu. Bu leen fàtte, bu leen fàtte, bu leen fàtte, bu Fekkoon ni ba ñu nekkee ci àddina daanañu déglu, kon tey feneen mooy su doon suñu kër fu dul fii. Ñu déglu, ñu bett sang bu tedd boobu Seydi Hadji Malick ci déeyoo gi mu doon déeyoo boroomam. Way yi neex na, neex na ci xol, mais ñu déglu li muy wax ak boroomam. Dafa ni falaa budda min shakwa ilallahi kurbati. Manuma ñàkk a njàmbat sama boroom sama tiis, parce que fama liya xayrullahi jaabiru kasrati. Nee na amul keneen ku dul sama boroom koo xam ni moo mën a jubbanti li dëng ci man. Wa qar'iya baabal xayri ya rabbi lam yufid lidaaka sarafna naxwa baabika wijhati. Mu nekk Yàlla, ma dem ci beneen buntu di ko fëgg, amaluma benn njariñ, moo tax sa buntu képp laa dëgg man. Waaye bi muy xalaat ci dunduk doomu aadama ak lim ci jox boroomam ni mu néewee, ci la waxee ni mada dëhru wal ayyaamu wa zanbu xaasilun wa saaxa xuraabul bayni mualima rixlati. Nee na àddina jeex na, bés yi ma suñu boroom wërsëgaloon pour ma dund ko daana ko jeex na, te maa ngi wéy di def ay bàkkaar. Mada dëhru wal ayyaamu wal jismu aabidun si wallaahi war rahmaanu xaaliqu jussati. Nee na jamono wéy na, bés yi ma waroon a def ci àddina daanaka jeex na, te sama yaram mu ngi jaamu keneen ku dul Yàlla, te yaram wi Yàlla moo ko bind. Mada dëhru wal ayyaamu wal qalbu shaakirun siwaahu wa minhu dëhra jalbu maishati. Nee na jamono wéy na, bés yi ma waroon a def ci àddina daanaka jeex na, te xol bi mu ngi sant keneen ku dul Yàlla, te li yaram weeg xol bi yëpp di dundee Yàllaa ko, Yàlla leen ko jox. Mu ne laqad daa umrun saatun minhu tushtara bi mil sama wal ardi ayata dayati. Sànq naa dund goo xam ne benn waxtu rek ci dund googu boo ko bëggoon a jëndee wurus ak ngalam gu fees àddina sax manu ko. Man sànku naa, walakinama arju talafiya rabbina. Waaye maa ngi am yaakaar ne suñu borom dina ma dabaatal ak yërmandeem, wa illaa bu ko deful fa hab nii haalikan ay halkati. Nee na jàppe ma ko alku gépp ak alkunde. Cheikh Ahmad Bamba amoon na benn taalube bu farlu ci jaamu Yàlla bu ñuy wax Serigne Daaro Assane Ndiaye. Ci mujjug dundam, magu Cheikh Ahmad Bamba bu tudd Mamor Jaara dafa yable ci moom, yabal ndaw ci Serigne Daaro Assane Ndiaye ne ko sang bi dama la namm, ndax dooma seet si. Serigne Daaro boobu bi jaaw na, mu rocci benn bi jaaw ci karawam jox ko ndaw si, ne ko demal yéetal ma ko Mamor Jaara, ne ko kii daal moo ma gane si, te bi mu ñëwee ba léegi talatuma dara lu dul nu may daje ki ma indi woon ci àddina. Parce que bi jaaw boobu is a message. It just mean your life is ending. That's all. Waaye nag ñoom ñu ngi génn ci école koo xam ne ku xam Yàlla la woon. 9 days before yonent bi di paas, Yàlla dafa wàcce benn aaya alxuraan boo xam ne moo mujj wàcc ci alxuraan, moo mujj wàcc, muy wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. If somebody asks you ban verse moo mujjee wàcc ci alxuraan, this is the one. 9 days before the Prophet Muhammad alayhi salatu wasalaam pass. Wattaqu, ragal leen, yawman, bis bi nga xam ni turjauna fihi ilallah, ci lañ leen di delloo seen boroom. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, bakken bu nañu fay la li nga doon def. Wahum laa yuzlamuun, keroog duma tooñ kenn. Seydina Limaamul Mahdi wax na ni bis la boo xam ni xaafahu kullu nabiyin wa rasul wa wali, amul yonent ak waliyu bu ñeme bis boobu. Bés bu raglu la, bés bu mat a bàyyi xel la. Cheikh Ahmad Bamba day xalaat ci boroomam, di xalaat ci bés boobu ak li ko Yàlla may lépp.
Mu bind di wax ak boroomam: Waxfaz liyal jisma xay surruuxu faaraqani fil qabri laa tubliyan dahra yallaahu wa kun nasiri anisi xiinama dafanu jismi fasirtu waxidan thamma yallaahu. Déglul, mu ne Yàlla waxfaz liyal jisma, maa ngi sàkku ci yow nga sàmmal ma yaram wi. Xaysu ruuxu faaraqani, bis bu ruux gi génnee, fil qabri, buñ ma suulee, laa tubliyanhu dëhra yallaahu, dimbali ma ba yaram wi bu mu nëb. Wa kun nasiri anisi xiinama dafanu jismi fa sirtu waxiidan thamma yallaahu. Mu nekk bis buñ ma suulee fa ma nekk dinaa fa soxla ndimbal, Yàlla na nga doon kama fay dimbali. Dinaa fa wéet, Yàlla na nga doon kama fay wéttali. Nekk laa tadmumanna ma'i maa qad yurawwi'uni balik fiyan kullama axshaahu yallaahu. Yàlla dimbali ma sama biir bàmmeel, bul ma fa booleeg lu may tiital. Cheikh Ahmad Bamba moo koy ñaan boroomam. Bés bu mat a bàyyi xel la. Buñ la jëlee ba denc la bay dem, Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ñi la doon yóbbu seeni ndëggu tànk yi ñuy delloo danga koy dégg. Bu ñu demee rek nga dégg kàddu guy jóge ci suñu boroom ne la dahabu wa tarakuka wa fi turaabi dafanuka walaw baqaw maaka ma nafauka. Ne la dem nañ bàyyi la fi, dañoo gas ba mu xóot ñu suul la, mais buñ fi desoon ak yow sax duñ la mënal dara. Rabbul izzati wal jabaruuti nga amal affaire tey. Keroog coono yi ngeen di daj ci diini, Ousmane, Makumba, yéen ñëpp ñi jóge nañ ci ay place yu bari teew ci jotaay bi. Léeg-léeg di nga daj ci ay coono yoo xam ne danga naan mais est-ce que jar na ko? Li may defal doomu aadama est-ce que jar na ko? La moo tere woon ma arrêté lépp dem dund sama noflaay, am sama happiness. Mais bis boobu ngay xam sonn ci diine ban njariñ la am. Seydina Limaamu nee na dee kaasu rëccu la boo xam ne bakken bu ko naan dina rëccu. Bu dee lu baax nga daan def di nga rëccu lu tax yokkoo woon lu baax li nga daa def. Bu dee safaan nga daan def di nga rëccu foo xam ne rëccu du la fa amal benn njariñ. Est-ce que xam nga ni bés bu Azraïl malakul mawti départ pour ñëw jël ci sa ruux, Iblis bi nga xam ni moo génn sunu maam Aadama aljanna ak ay pexeem, moom it day départ pour ñëw jéem a xool lu baax li nga jot a tabax ci sa dund yépp nu mu koy màbbe, imaan ak ngëm Yàlla gi nekk ci yow nu mu koy salboo. Moo tax Maodo doon ñaan fa najjinaa yaa xaaliqa sheytaani min kaydihi wasaala bil imaani. Mu nekk Yàlla yow mi nga xam ne yaa bind seytaane, maa ngi lay muslu ci ay pexeem ak ñàkk ngëm Yàlla avancé ru di dem pour rek nga nekk wéttalam ci sawar. Cheikh Ahmad Bamba nee na laa tamanu makaida sheytaani qabla firaqi ruuxi lil abdaani. Nee na fekk ruux gi génnagul ci yaram wi, bul mësa wóolu ni di nga mucc ci ay pexeem. Li annahu waqtal mamaati yati shaxsan li kay yaxrimahu taati. Parce que nee na yaa ngi dund deewagoo, te bis bi ngay dee dina teew pour jéem a yàq sa jëf yu baax, xañ la sa ngëm Yàlla, nga dee ci weddi nekk wéttalam ci biir sawara. Loolu tax mu lay advice nga nekk nit ku humble, parce que in front of you am na benn station bu fa nekk boo xam ne boo fa egsee xamoo nooy réacté. Moo tax mu ne lasta yaa axi tafuuqu ahada, féetewoo kaw benn doomu aadama, waaye li jëhli xaatimati amrika xadaa, parce que nee na xamoo ci looy mujj. Moo tax Serigne Hadi Touré mu baax ma ba muy dénk taalibeem ba di maam Abdou Aziz Dabakh, nga xam ne moo ko yaral boppam, Ba pare taalibe bi yéem ko ndax ay jikkoom. Sëriñ Haadi moo jàngal Maam Abdou, waaye Maam Abdou ay jikkoom dafa yéemoon Sëriñ Haadi ba tax mu bindoon xasiida boobu di wax ci moom, naan na ngeen déglu tey jii ma wax fii meloom, bu kenn weddi ndax maa ko yar maa ko xam. Bi mu waxee jikko yi nekk ci moom ba pare daf ko advice ne ko saxal ci woyoflu te bul dox di rëylu te bul wut maqaama ndekon doo ko am. Dafa am yoo xam ne doomu aadama da koy sàkku, léeg-léeg du xam fu muy jaar pour am ko. Àddina am na loo xam ne boo ko bëggee danga koy wuti, am na loo xam ne boo ko bëggee danga koy joxe, am na loo xam ne boo ko bëggee bul ci am soxla. Xam-xam boo ko bëggee danga koy wuti, alal boo ko bëggee dee ko joxe. Sëriñ Fallou moo daan wax naan joxe du tax a ñàkk, day rafetal amin. Mu ne boo ko bëggee xam dangay comparer sa karawu bopp ak sa karawu yéen. Karaw gi doo ci joxe, moo tax fi mu nekk du fi jóg, mais karaw gi boo ko watee day ñëwaat te buy ñëwaat day gën a rafet. Mais am na loo xam ne boo ko bëggee bul ci am soxla, te mooy daraja. Moo tax mu nekk saxal ci woyoflu, bul dox di rëylu te bul wut maqaama, nekkoon doo ko am. Nekk ku aw yoonu tiijaan du wooteeg maqaama, du wooteeg wilaaya, bu doonee ku xam du fa boppamit teg ci kaw benn nawleen, du leen teg ci suufit ni buur ak dagam. Moo tax Seydina Limaam daan wax naan duumu alal xushuu'i wal xuduu'i wat tawaadu. Na ngeen sax ci toroxlu, na ngeen sax ci wàcc seen bopp, da ngeen ragal Yàlla ak i mbugalam. Maam Limaamu Laahi danoon jaamu leen bu leen defi noon, dimbalante kon lu nu ñaan dina am bi suraati. Bul di xaste, bul di bonal yoonu kenn, bul tilimal jëfi kenn, kon nga jubal yoonu Seydi Saadati. Bul di séentu waa ji la sut, bul di xeeb ci waa ji nga sut. Yàlla moo di buur bi fi sut, moo di zul qahaarati. Booy xalaat ci sa life ak the very little time bi nga jox sa boroom te xëj na sax sellul, xam ëllëg yowmal xiyaam ni mu mel, bis boo xam ne yonent yi set ci ay bàkkaar sax dañ koo ragal. Moo tax Imam Busayri waxoon yonent bi ne que yaa shafian fil muznibina ida ashfaqa min xawfi danbihi buraau. Ne que yow ramukat bi nga xam ni yaay taxaw pour sàkkul saw xeet yërmande ci bis boo xam ni al buraa mooy ñi set ci bàkkaar, muy yonent yi sax dañuy tiit. Boo ci xalaat da ngay gis ne yërmande Yàlla rek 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 moo la ci mën a génne. Moo tax mu waxoon ka ne in lam yakun fi maadi axidan bi yadi fadlan wa illa faqul ya zallatal qadami. Mu ne yonente bi yowmal xiyaam bu téyewul ci sama loxo te du ko teg ci samay jëf, ci mbaaxam rek la koy teg, tarxiis naa te sànku naa. Yàlla nag boo bëggee yërmandeem jaare ko ci ab soppeem muy rasulullahi alayhi salaatu wassalaam. Mawlaana Cheikh Ibrahim boo xoolee mayam yu tedd yi mu tudd ci wusulu jamiil masikina bi xabliya taxaqaqahu man lam yukadib bi rabbiya wajaw bi fayaafin fil maarifi lam turam faqad qasara al aqtaabu an darki sha'wiya. Fan la ko jële? Mu ne bi fadli ilahi nnaasi jalla jalaaluhu wa xubbi rasulillahi taaha nabiya. Dafa wax ni wusulu jamiil masikina bi xabliya, mu ne ñi nga xam ne ñoo téye ci sama buum seen ak àgg ci seen boroom, taxaqaqahu man lam yukadib bi rabbiya. Mu ne ku xam Yàlla, xam ay mayam, xam kàttanam, leer na ka ni àgg googu day am. Wajaw bi fayaafin fil maarif yi, mu ne xuus gu ma xuus ci ay saxaraa yi xam-xam yoo xam ne waxuma doomu aadama du ci àgg sax, mais du ko sax bëgg, parce que day xam ne lii moom daanaka is impossible. Faqad qassara al aqtaabu, mu ne aqtaab yi gàttan nañu an darki shawiya ci dab ma ci fi ma àgg. Waaye nag maa ngi ko amee bi fadli ilahi naasi, ci mbaaxu Borom jaam yi jalla jalaaluhu wa xubbi rasulillahi ak bëgg rasulullahi taha nabiya. Loolu moo waral jotaay bu mel nii am solo, ndax dafay yokk suñu cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax dinañu ci jàng loo xam ne moo yokk suñu cofeel ci moom, te buñ ko bëggee rek am ëpp cër ci yërmandey borom bi. Waaye nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam neex naa waxtaane, naxari naa waxtaane. Li tax mu neex a waxtaane mooy li al imaamul Busayri wax. Dafa wax ni lenn daal laa dul accepté nga di ko wax ci yonent bi, mooy li nasaraan yi wax ci seen ab yonent Isa ne Yàlla la, mu ne rasulullahi du Yàlla te du mos a doon Yàlla. Mais nee na loolu boo ko tegee fële, leneen loo xam ne lu baax loo xam ne boo ko waxee ci doomu aadama mu doon tagg ci moom rek, bu la neexee wax ko ci moom. Damadathu nasara fi nabiyihimi waxkum bima shita mathan fihi wahtakimi. Ah, bu ko leen a julli ci yonent bi, man moom damay julli ci moom. Mawlaaya salli wa sallim
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Amma salaatuna ala nabii Muhammadin xayri bani lu ay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaa il fardi faltanta bihi. Sëriñ Tuubaa ko wax ci Masaalikul Jinaan, nee na boo defee say farata ba pare, amul looy def ci àddina lu gën a fort ci Yàlla julli ci yonent bi alayhi salaam. Saa yu amee chance pour def ko rek, bul ci sàggan. Dama daat hun nasaara fi nabiyihimi waxkum bima shi'ta mathan fihi wahtakimi.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Fansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayuriba anhu natiqun bifami law nasabat qadrahu ayatuhu izama ahya ismuhu hina yuda dari
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Nee na daamat daathu nasara fi nabiyihim, tegal ci suuf li nasaraan yi di wax ci seen ab yonent. Waxkum bi ma shi'ta mathan fiihi waxtakimi. Boo paree nga xool rasulullahi, lépp loo xam ne boo ko waxee ci góor Yàlla mu doon tagg ci moom, wax ko ci moom. Fansub ila daatihi ma shi'ta min sharafin, nee na lu la neex ci tedd nga askanale ko jëmmam ju tedd ji. Wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami, lépp luy màggaay askanale ko dayoom. Fa inna fadla rasulillahi, parce que mbaaxu yonent bi, laysa lahu haddun, amul limite. Fa yuriba anhu naatiqun bi fami, nit mënu ko wax ci làmmiñam. Mu ne law naasabat qadrahu ayatuhu idaman ahyasmuhu xiina yudaa daari sarrimami. Nee na yonente bi ay mayam bu méngoo woon ak tolluwaayam, turam rek boo ko tuddee lu deewoon dekki. Moo tax mu neex a waxtaane, parce que lu baax lu ne bu la neexee wax ko ci moom. Mais tam ku naxaree waxtaane la. Li tax mu naxaree waxtaane mooy kàddu yi moo dul doy pour man ko melal. Xelum doomu aadama yi tuuti na ci mën a imaginer martabaam. Cheikh Ahmad Bamba dafa wax ci raaya ne yonent bi wa huwa najibu alladi fi wasfi xilqatihi wa xulqihi qiila tasjaaun wa ashaaru. Nee na mooy ku tedd ki nga xam ni façon riding style bu nekk Bindkat yi use nañu ko pour jéem ko melal. Walam yajid min dawil iflaat wal bulaga bi sa'i wa shi'ri mimma xaaza mi'shaaru. Nee na waykat yu mag yi ñi gën a éloquent ci bindkat yépp, li ñu bind ci rasulillahi matul 1/10 ci li nekk ci moom. Ahlul fasaxati turran bi thana madaxu walaysa yudraku bil akwaabi tayyaaru. Nee na ñi gën a am éloquence ci àddina lu ne wax nañ ko ci moom, waaye rasulullahi géej la te ñoom ay kopp la ñu yor. Mu ne Kaabun wa Hassaanu wal Busayri qad bara'u wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru. Nee na Kaab Ibnu Zuhayr jàmbaar la, Hassaan Ibnu Thabit jàmbaar la, Muhammadul Busayri jàmbaar la. Kenn ku nekk li nga bind ci rasulullahi leer képp la, waaye fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru. Nee na fi xam-xam yam ci rasulullahi mooy doomu aadama la, du malaaka, du jinne, du Yàlla, waaye nag xelum doomu aadama tuuti na ci mën a imaginer ab doyoom. Looloo tax wax ci moom di jafe.